Alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu ak ndigalul sunu kilifa, muy Sëriñ Sidi Mbakke, mu jële ci kilifaam muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbakke, di jawriñu Cheikh Mamadou Lamine Bara, di xalifatu Cheikh Sidil Muxtaar. Muy ndigal lu bàyyi ko ci moom, jaar ci loxoom, mu wax ñu jottalil ko ay kàddoom. Di nuyu sunu kilifa gi ñu ci fekk, muy Sëriñ Ousmane Mbakke, mu nekk benn délégation, ndax ku ne xam na ni kër Cheikh Mamadou Moustapha ak kër Cheikh Mamadou Lamine Bara benn buntu kër la. Kon buñ ko fekkee rek, day mel ni kon benn mbooloo mi rek la. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu sëñ bi, di la ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi fi teew mépp, di yëkkati nuyoo teg ko ci loxol sëriñ Basiiru, moom mi nga xam ni moo jiite njaboot gi, di ko ziyaare bu baax a baax ci turu sëñ bi. Bi ñuy ñëw, ñu ànd ak sunu kilifa sëriñ Sidi Mbàkke ak sëriñ Basiiru Mbàkke di doomu Cheikh Sidil Muxtaar, ak sëriñ Abibu Diop moom di sëtub Cheikh Sidil Muxtaar, ak sëriñ Bara Jabaay moom it di sëtub Cheikh Sidil Muxtaar, ak sëriñ Xaadim Diop moom it di sëtub Cheikh Sidil Muxtaar. Njaboot gi yëpp amoon nañ pas-pasu ñëw, muy njabootu Cheikh Sidil Muxtaar gépp, ndax xam diggante sëñ Njaga ak sëñ Sidil Muxtaar muy lu yàgg, di lu dëgg, di lu am solo te barkeel lool. Moo tax njaboot gi yëpp amoon pas-pasu ñëw. Sëriñ bi boole woon ñu ak sëñ Siidi, mu waxoon ñu ànd ñëw, waaye ñu ci bari Yàlla def fekku leen ci dëkk bi. Moo tax ñu leen jot liwaaleel seeni ziar ak seeni nuyoo. Di wax rek ni ci ndigal loolu ci la ñuy jëlewaat suñ kàddu di Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke mi nga xam ni mooy sunu rakk, ñu joxaat ko mu mottali kàddu yooyu ci ndigalul sëñ bi. Sëriñ, bisimilah.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di yëkkati suñu kàddu di ko sof ci suñu kàddu yi kilifa tey, di leen tuubal bu baax ci yëkkati gi ñuy yëkkati suñu kàddu ci seen kanam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi mi nga xamante ne nii mooy kilifa ak jataay bi, moom Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine, nekke noonu Seydina Ousmane moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Sidi ak mboolem rakkam yi mu àndal ak jarbaatam yi mu àndal. Mel ni Sëriñ Moodu tudd na leen, kon jarul ñu koy baamu. Lu jub ci kàddu gi it, na ngeen xam ni ci kàdduy Sëriñ Sidi la, waaye lépp loo xamante ni tamit dëng na ci, ngeen xam ni jaam bu xeebu bu matadi biy wax ay kàddoom la. Kon kàddu yi mu mel ni nekkut kàddu yoo xamante dana gudd, ndax lépp ci biiru cant rekk lay dellu. Sëriñ Sidi mi ngi nuyu njabootuk Sëriñ Maxtaar Mbay gépp ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Sidi Muxtaar.
Bu ñu neexee it ñu ne ci turu Baay Ahmadou Muxtaar, ndax mooy kilifa Cheikh Moustapha, ndax diggante Daaru Xuddoos ak Guy Mbind yaakaar naa ne genn kër la, te kër nag lam baaxoo am mooy benn bunt, te Baay Ahmadou Muxtaar mooy bunt ba, te Seydina Ousmane mi ngi nii teew. Kon mel na ni jataay bi kawe na njort, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi toog feggoog Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon yàlla na jataay bi nekk jataayum njëggal, yàlla na nekk jataay boo xamante ne jataay buy dàq fitna ci fi réew mi toll lay doon. Yàlla na nekk tamit jataay boo xamante ne ni huwa sifa min kulli daa lay doon. Kon fi ñuy tijjee suñuy kàddu, dañuy delluwaat ci cant gi ñu waxoon rek. Sëriñ Sidi mu ne mi ngi sant njabootuk sëriñ Maxtaar gi, waaye ca biir cant googa it mi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Cheikh Mahamadul Basir, mu jotaleel ko ci mboolem njaboot gi. Sëriñ bi nag nee na kàddu yi kàddu yi xol bu sedd rekk la. Mu mel ni day yéen ñi nga xamante ne yéenay njabootuk sëriñ Njaga, li ngeen war a def rekk ngeen def, te li ngeen def it mooy feddali kóllëre ci diggante sëriñ Njaga ak Cheikh Sidi Mokhtar. Ñoom ñaar ñépp ñu nekkoon ay mujaddid ci seen jamono, ci nañ ko waxee bu ñu wax mujaddid képp kuy yeesal rek, te lañ fi nekkee woon mooy di dundal yoon wi ci ndigalul mag ñi leen fi jiitu woon, ba Yàlla teg leen kenn ku nekk ci moom, ci ñoom, ci kër ga nga nekk. Kon lii liñ koy mën a jàppe mooy lu baax rekk mooy li am solo, waaye li lu baax li mu am am solo, bàyyi njaboot gu baax gu la mën a sàmmal sa jëf, man laa sàmmal sa liggéey, man laa saytul sa kóllëre sa ginnaaw, loola moo ko ëpp solo. Te sëriñ Sidi mi ngi leen di jottali ci kàddu sëriñ Moustapha ni kon mu mel ni njabootu sëriñ Njaga loola rek ca lañ nekk, ndax diggante sëriñ Njaga ak Cheikh Sidi Mokhtar dafa mel ni ci liñ ci dégg di yemutoon ci diggante ab sëriñ ak ab taalibe, dafa nekkoon diggante ab sëriñ ak ab taalibeem, waaye diggante ab sëriñ ak ab xaritam ci jëfiinu Sëriñ Njaga. Mu mel ni ba mu dalee ànd ak Cheikh Sidi Mokhtar ci di ko bàyyi xel ak di ko yut àddiyaam, loola yàgg na lool ca ba muy Cheikh Sidi Mokhtar, ba ba muy doon Sëriñ Baara, ba ba muy tooge jataay Seexul Xadim bi. Mu mel ni seeni mbir tamit suñ boroom wane na ci kéemtaan, ndax liggéey bu rafet biñ àndoon di ko liggéey ci ngor ak jom, mel na ni topp na leen ba ci seenu dund, ndax su ma juumut li ma gis ñoom ñaar ñoo bokk menn at muñ wuyjee seen boroom. Kon loolu ci suñu takk rek, ci takkiinum taalibe dañ ci mën a gis ñaar ñoo xamante ne jamono yuñ toll ñu ngi doon communiquer ci seeni ruu. Kon loola lañ ci mën a jàng. Sëriñ Sidi nag mi ngi leen di jottali ci kàddu Sëriñ Moustapha mbégte moo xamante ne nii njabootu Cheikh Sidi Mokhtar gépp am nañ ko, waaye njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine gépp am nañ ko, waaye tamit ni ko Seydina Ousmane waxee ci li mu wax rek digganteem ak sëñ Njaga ak Cheikh Sidi Mokhtar, bu du toon ak ñooñu bu ñëwee mën naa bañ a jël kàddu. Kon mu mel ni mbégte mi ba tey li ma waxoon rek mën nañ cee tàbbalit mbégte Mbaay Ahmadou Mokhtar mi nga xam mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Kon daal sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootuk sëñ Njaga te xam ne kóllëre gii nga xamante ne ni Cheikh Sidi Mokhtar ak sëriñ Njaga séqoon nañ ko, jiitu ji wàcc ñu ginnaaw, ngeen woote seen bis bii, amu ngeen ci kenn ku ngeen ciy xalaat Ku dul Cheikh Sidi Muxtaar nee na yéen day kon kóllëre googa yéene nga koy sàmm di ko toppatoo. Waaye sëriñ bi nee na na ngeen xam ne yéen njabootu, waxul njabootu sëriñ Njaga, waaye nee na njabootu sëriñ Maxtaar Mbay gépp na ngeen xam ne mi ngi jël bëtam teg ko ak yéen, waaye mi ngi jël noppam dékk leen ko ci lépp loo xamante ne nii seenu doxin la wala seen mbir la. Ndaxte nee na lii ngeen ko defal def, bu leen jàpp ne Cheikh Sidi Muxtaar rek ngeen ko defal. Moom day nee na jàpp li mu gëm mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine gépp ngeen ko defal, ndaxte fi la yendu, waaye yendu booba doyu ko. Xam na diggante Serigne Sidi ak Kayre, loolu moo tax mu yabalaat Serigne Sidi boole koog njaboot gi. Ni ko Serigne Modou Aïssa waxee nag, njabootu Cheikh Sidi Muxtaar gépp ak li ëpp ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine bi buñ sañoon dañuy teew, waaye jamono dafa am nu mu tëddee ci ab xataay ak programme yi mel nii yu bëri, ba li ëpp ci njaboot gi daanaka nekkuñu ci dëkk bi. Waaye lañ bëggoon mooy bu ñuy ñëw, yàqin ji ngeen am ak safoo gi ngeen am ne njabootu Cheikh Sidi Mokhtar safoo nañ leen ko, buñ sañoon mboolem li dégg suñu kàddu ak li wër Kayre danañ xam ñëwin wuñ fi ñëwee. Waaye nag nañ xam ne daal mbégte mënut weesu mbégte. Kon daal sëriñ bi nee na xolam sedd na, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, di am mbégte ci njaboot gi, ci ni nga xamante ne nii doxee nañ ko, muy cër bii nga xamante ne nii lu màgg la, lu diis la, ndax fàttaliku ay way dawlu la. Kon buñ ca tàbbalee suñu kilifa, suñu waajur di Cheikh Sidi Muxtaar, kon loola ñun njabootu Kayre mënatuñ leen a fay. Kon daal sëriñ bi nga xamante ne ni moom ngeen di xencu ci jëmmam ji, Yàlla na leen fay, moom mi nga xamante ne nii am na fay ci digganteem ak boroomam. Kon daal ñoo ngi sant sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di mbég bu baaxit ci lii nga xamante ne nii jëfal nañ ko ko. Moo ngi ñaan it lépp loo xamante ni jëf nañ ko fi ci aw yiw, Yàlla na suñ borom tasaare ko ci réew mi, delloo si fi jàmm. Tey ñaan it ndaw ñi mel ni man te seeni xol xaw a mel ni luy dengi dengi, Yàlla na suñ boroom yëlabaat seeni xol, dindi la cay nuru tilim, sóob ci diine ak tege ci yo ci ak taalibe ak na mag ña doon doxe. Ndax fii jamono tollu tey, Sëriñ Ahmadu wax na ko ci biiri waxam, muy lu ci mel ni dugg ci kër ne mënum lëm barab sàngam rekk laa féete, feneen ñuruma. Yooyu yépp nañu xam ne ay tappale la. Sëriñ bi rek kay sëriñ bi, ci ni mu ko waxee ci biiri waxam ba tey, mennum Sëriñ Tuubaa rekk la. Waaye ñun taalibe yi ku ci nekk ak na nga yëge sëriñ bi, rawatina ñun ndaw ñi. Sëriñ Tuubaa mi liggéeyoon liggéey bi, suñ boroom tànnal ko mag ñu sell ñoo xamante ne nii dañoo amoon ay cër, sëriñ bi feccliwaat leen, yeesalaat lañ nekkoon ba mu yees ba rafet, bañ gën koo xeemeem, tax ñu bàyyi lépp dar Sëriñ Tuubaa. Noonu la amee ay taalibe yoo xamante ne dañoo toppoon Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, àdduna bii ñu dëgmal, nañ xam ne ñetti fan la: bis bi nga ñëwee, ak bis bi ngay jëf, ak bis bi ngay wuy jiwaat sa borom. Ñetti fan nag yaakaar naa ne dara xaju ci lu dul futteeku, comme ni ñu ko Alquran waxee: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu moo tax suñ borom sàkkuñu ñoog jinne yi. Kon nañ jaamu Yàlla, bu jaamu Yàlla wéyee nañ dem liggéey, te buñ dee liggéey tamit nañ farlu ci sàkk lu lew te wàññi coow li ak samp mbër. Bu ñuy wax samp mbër nag, homme politique yi kenn jiituwu leen ci. Ku ci nekk na nga xam ni bu dee ñi mel ne man, ñi ñi topp bañ ñuy jaral di wax loo xamante ne nii du may suñ borom rek moo ñu ci fekk ëllëg. Kenn ci ñoom jaru ko ci ñun. Kum ci man di doon, ñu ëpp ci ñun xamuñu leen, xamuñu ñu. Te àdduna du neex bañ teral ñu, àdduna du neex it bañ teral leen. Nit nag yaakaar naa ni Bu fekkente ni mën ngaa dund ba dee du la xam doo ko xam, mën ngaa dund ba dee du la teral doo ko teral. Kon lu jamono xat-xat, lu jamono métti métti, suñ ngor ji ak suñ jom ji nañ futtee ko fas ko yéene ànd ak Serigne Touba, te xam ne lii lépp ay tappale la, day jeex rek, te bu jeexee ñun ñi xasantewaat ci suñ biir ñooy àndaat. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññiwaat ñu delluwaat fa mag ña nekkoon démb, ndax ñii doo nga fi nekkoon démb, ñenn ñi suñuy baay lañ, ñenn ñi suñuy maam lañ, ñenn ñi ñaar yooyu doo nga fi nekk sax, suñuy baay, suñuy maam, suñuy sëriñ. Kon nag nit ki la ay maamam doon dundee, ay baayam di ko dundee, te dara génnu ci lislaam, dara génnu ci ak taalibe, yaakaar naa ne bu dee nita tey njàccaar fépp fu bëtam tege bala ma faa teg tànkam war na koo xool bu baax ba xam lu koy lora nga fa am déet. Waaw, kon na ngeen xam ni foofu mooy yoon wi, waaye leneen lu mu nit man di dëgmal, ndax lii xew ñu def ci suñ yitte li ci ëpp ñàkk solo ba mel ni man telatuñoo jaamu yàlla jaamu yàlla gu mat, ndax deebaa telatuñoo sax li nga xamante moom lañ doon jote suñ bakkan muy nelaw, telatuñ ko, ndax di siifu réseaux sociaux yi, di topp xew-xew yi, te loolu lépp moonte mënoon nañ koo daj ci ak diine wala ak taalibe, te bu boobaa nooflaay rek la ñuy jural, waaye lii ñu topp fitna rek la ñuy jural, yàq alali jàmbur, saagante, xastante, amul benn sens. Li am sens ñu xam ko de wan ko ginnaaw, damay wax ni lii nga xamante ne ni moo fi nekk muy Serigne Touba, suñ boroom dafa pare ci moom, suñ boroom pare na ci mbirum Serigne Touba. Dëkkam bii ñu nekk, ku fi nekk ak foo mën a jógee, bu la neexee mën ngaa fo, bu la neexee mën ngaa caaxaan, bu la neexee mën ngaa bañ a toppatoo njabootu Serigne Touba gi, mën ngaa dëkk ci di leen sàllawlu wala nga leen di ñàkkal kersa, waaye day du tee suñ boroom lim leen def mu leen koy def ba ilaa yawmil abad. Kon loolu rek mooy li am solo, te kenn ku nekk ci ñun, ni ko lenn ci boroom xam-xam yi waxe, ku nekk ci ñun rek am nga sa gentum maam, te buñ la bëggoon a tënk delloo rek sa gentum maam nga fudd fas yéene rot Tuuba. Kon nit ki boo nekkee ci kër jàmbur, Tuuba du dëkk kër la, boo nekkee ci kër jàmbur da ngay fexe góorgóorlu ba neex ba la neex boroom kër ga nga cay xëy di ca gont, te moonte boroom kër gi day li nga xamante ne moom la bëgg ca këram gi lépp suñu yërmande la, lépp suñ jàmm la. Waaye nag da di ni kër ñaar rekk a ci nekk, kuy defar ak kuy yàq. Kiy yàq la muy yàq, kiy defar na fas yéene lu mu yàq mu topp cay góorgóorlu kem kàttanam. Waaye nit ku yàqu boole kook di yàq, kooku day naqaree dëkkal. Kon ñun ñi nga xamante ne ay taalibe lañ te yàlla defal ñu tawféexi nitewuñ matuñu, yàlla nañu roof ak mat akuk nite, bañ man di naxtaananteeg ñi nga xamante ne dañoo yàqu tey yàq. Bu ko defee rek liñ bëgg lépp danañ ko am. Ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg, ñun ñëpp ñoo bokk benn jëmukaay. Kon nañ defaraat jikko yi te fay Serigne Touba cër bi, bor bi nga xamante ne dañu koo lebal. Bor bi nag buñ ko bëggee fay sëriñ bi mooy fexe ami teggin rek ak kersa kese. Waaw, ab taalibe moom bu amee ay teggin am kersa, wàccoo naa ko sëriñam. Waaw, ndax kersaa ki teggin ba diine jeex génn mooy diine rek, kersaa ki teggin mooy diine. Kon daal kàddu yooyu la sëriñ bi ne woon nañ ko jottali. La ma waxoon ci njëlbeen gi rek laay wax, lu ci jub moom la, waaye lu ci dëng na ngeen xam ne jaam bu matadi bi doon wax rek la. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.